Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulillahi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi leen nuyu di leen ziar. Tey xam naa ñu ngi ubbee wax ji nga xam ne al imaamu Taxaawi da ko wax ci matnu Taxaawi, te mooy aqida bi nga xam ne teel na ko bind lool, nekk li ca asalafu saalih la ñu newoon. Moo waxoon ca aqida boobu ne wa maana alxaaliqi wala maxluuq. Pas-pas bi nga xam ne ahlu sunna ci asalafu saalih ci lañ newoon mooy Yàlla nekkoon na xaaliq, amoon na maanaam nekk tudd alxaaliq, te booba ku luñ bind sax amagutoon. Loolu nag wuuteeg pas-pasu Ibnu Taymiya ki dongaam, ndax ñoom lañ gëm mooy amul yenn jamono yoo xam ne menn Yàlla dong moo fi ne, jamono yéen rek Yàlla ak mbindeef fi nekk, ñu di ko tudde al xawaadis la awwala laha, tasalsulul xawaadis fil maadi. Mooy pas-pasu biddaa boo xam ne buñ ci yemoon dong seen pas-pas mata moytu, waxuma laa ne buñ ci doolee yeneen jeexam yu mel ni moom. Mu wutee ne pas-pasu ahlu sunna comme ni ñu wuteeg ahlu sunna ci yeneen béréb yi itam. Xam naa tey nag dañuy tey ñu ngi toll ci sunu xalqa 14 ci silsila bi nga xam ne ñu ngi ko doon topp ginnaaw boo xamee ne Mor Kébé woote na jotaay bu mag ba lëntal yi mu doon defaat, ñu war koo leeral ngir ñi ñi xam ne gaa ñi fi gën a garaaw lañ wuteeg Alxuraan ak sunna muy pas-pas. Waxoon na nag yu bari, xanaa ma fàttaliwaat ko. Nee na gaa yi dañoo tëral ay règle yoo xam ne bu texte yi wuteeg yooyu règle la ñuy tawil texte yi. Waxoon na ne saxaluñ melokaan yëpp, waxoon nañ ne yiñ saxal sax saxaluwuñ ko ni mu yelle. Waxoon na itam ne dañoo def sifaatullahi qadiima, nga xam ne duurut yoo xam ne lu mën a bees aju na ci, nga xam ne li xew léegi, parce que bu ñu ne sama day mel ni kon sama Yàlla déggut li xew léegi, ndax sama giñ ko saxalal gu jiitu la goo xam ne ni mu ko waxee moom day mel ni daay déggut ne li Asaari saxal mooy duurut luy wéy ba ci jamono ji. Nee na itam seen règle yooyu ñu teg moo tax ñu ne luy sosu munta am ci jëmmi suñu borom. Waaw, yooyu nag am na ñu ci tontoon. Xam naa bu dee xiyaamul xawaadis bi daatillahi moom jotoon nañ ci indi sax ijmaul muslimina démb. Bu dee itam wax yi mu wax ne saxaluñ melokaan yëpp, jotoon nañoo leeral démb ne ñoom fi ahlu sunna wuutee ñoom mooy dañoo saxal ay mbir yoo xam ne ñenn ci ahlu sunna jàppuñu ne sax ci sifaat yi la bokk. Ña ko jàpp itam dugg ñu ci maanaama, ndax xam nañ ne maanaama jomb na. Xëy na ñoom dañoo saxal lu Yàlla saxalul boppam ba noppi bëgg a tuumaal ñeneen ñi. Loolu jotoon nañ ko leeral ci xalqab démb bi. Tey kon xam naa ñu ñëwaat ci tomb yi ci des, xëy na mu mën a jeex tey. Ñi tàmbalee tey ci li mu wax ne dañoo teg ay règle àtte ci texte yi, maanaam dañuy teg règle yi ba noppi bu texte yi bu wuteeg règle yi ñu wëlbati texte yi ngir mu mën a dëppoog seen règle yooyu ñu teg. Xam naa jot nañoo leeral ne noonu mu ko waxee demewul noonu ay yoon yoon, ndax ahlu sunna moom la ñu def dañoo fekk aqida bi ne fi ba noppi ñu wut règle yu aar texte yooyu, waaye wutuñu ay règle di ci àtte texte yi. Waaye moor ñàkk gi mu ñàkk ne ci aqida ahlu sunna moo tax mu defee ne gaa yi dañoo texte yi di teg règle yi ba noppi di ci àtte texte yi, te gaa yi defuñu loolu. Li texte yi tegtale lañ teg, wut règle yu aar texte yooyu, te leeral nañ ko ñoom seen bopp ci furut benn du ñaar. Daanaka rek bu ma jëloon waxe Shahristani ne dañoo aar ahlu sunna, dañoo aar aqida bi nga xam ne moom la ahlu sunna nekkoon bi xijajin kalaamiya, nga xam ne kon lay kon dañ koo tegee ni règle yi tëddee ngir mu mën a aar pas-pasu jullit ñi, waaye teguñu ay règle bu nag wëlbatiku di ci àtte texte yi, mais ni texte yi tëddee lañ teg règle yuy aar texte yooyu. Te loolu ñu def sax fardu ayn, fardu kifaaya la, comme ni ko Qaraafi waxee ci Zaxira, ndax nee na ñooñu ñooy alqaimuuna bi fardi kifayatin ala al umma, faqad ajmaat al ummatu ala anna iqamata al xujjati lillahi taala fardu kifaaya. Ndax ñoom fexe ba layu Yàlla jàll ci mbindee fi, loolu fardu kifaaya la, loolu jullit ñi dëppoo nañ ci, te ñooñu ulamaul kalaam ñooy ñi nga xam ne ñoo ko féetewoo ci buntu bi. Kon li ñuy def sax waxuma la muy la neen, waaye fardu kifaaya ci boppam la. Al imam al-Ghazali kalaam waxoon na ne fa maqsuuduhu ximaayatu al-mu'taqadaat allati wa amma al-kalaamu fa maqsuuduhu ximaayatu al-mu'taqadaat allati naqalaha ahlu sunnati an as-salaf as-saalih la ghayru. Kon koo xam ne la la tax a jóg mooy aar pas-pas yi nga xam ne moom nga doon ci as-salaf saalih, doo teg règle yu koy dajji, waaye na pas-pas yi tëddee ya nga doon ci as-salaf saalih Noonu ngay teg régal yu ko aar. Kon Mor dafa juddu fekk fi pas-pasu biddaa mu dugg ci lu wóote pas-pasu biddaa bi rek mu defee ne régal yee moo tax gaa yi di tawil, te fekk régal yi ci boppam maanaa artiste yaa tax ñu tegee ko noona. Loolu nag ak ñàkk xamama. Kon wax na itam ne melokaan yi ñu saxal sax saxale wuñ ko nas ko war a saxale. Léegi nag loolu danañ yóbbu, loolu itam beneen lënt la, danañ yóbbu ci ñu ànd ak al imaamul Ghazali ci téere bi nga xam ne moom la Mor doon liire, muy Qawaa'idul Aqaa'id. Ginnaaw Mor nee na niñ saxale melokaan yi bokk rek dañ ko yiñ saxal sax saxale wuñ ko nañ ko war a saxale, danañ ci jëlee misaal xool ba xam ndax ni mu ko waxee ni la demee déet. Nañ xool qudratu, boo demee ci qudratu ni ko Ghazali saxale nee na al ilmu bi anna saania al aalami qadirun wa annahu taala fi qawlihi wa huwa ala kulli shay'in qadirun sadiqun li anna al aalama muxkamun fi sanatihi murattabun fi xalqatihi. Kon al imam Ghazali nee na booy saxal qudra da nga naan pour nga saxal ko day aaje nga xam ne Yàlla mi nga xam ne moo bind monde bi, moo bind aalam bi, ku am kàttan la. Wax gi mu wax ne itam lu ne mën na ko dëgg la, wa huwa ala kulli shay'in qadirun. Loolu xam naa moo bu fekkee daa saxal geneen xudra gu bokkut ak googu day aaje ñu leeral ñu ko, ndax bu fekk boo jéggi tuumaal ay kilifa yu toll ni Ash'ari yi nga ne niñ saxalee melokaan yi baaxut, te xudra moom liñ saxal moom moo Yàlla mën na lépp, te it nit ki daa war a xam ne Yàlla borom kàttan la, noonu lañ saxale xudra, moo war ne niñ ko saxale baaxut. Xam naa doon na aaje kon mu leeral ñu nana baax. Xam naa fii itam feeñ na fi wax jëm doon wax ne gaa yi ci seen règle yooyu la ñuy attewoo, bëgg a wane ne attewoo wuñ ci alquran ak sunna. Ghazali moom fii wax na fi ne wa huwa ala kulli shay'in qadir. Loolu nag dama ci joxe misaal rek, waaye bis bi moo ci ñëwee ci xalqa boobu da ngeen xam sax lëntaluwaay ji fi mën a àgg. Achaari yi moom képp kuy loolu ni mu doogee, képp kuy tegle ci tegtalu ci alquran ak sunna ci seen ginnaaw ngay nekk ci seen téere ji boo xam ne bu dee téere yu mag yi, bu dee téere yu gàtt yi nag duñ ko faral di indi, ndax foofu moom da ko waajiwut, mu mel téere fiq yi rek lu ci mel al axdar yooyu daanaka léeg-léeg du aji yéen teg si aaya ak xadis yi, ndax la ko tax a jóg mooy kuy door a tàmbali. Waaye bu dee yu guddi yi moom yi nga xam ne moom maanaa yaatal na la cay nekk ci aaya ak xadis kenn du xam ne mu toll. Ñu ñëwaat ci beneen melokaan yi Moor ne niñ ko saxale du noonu, ñu jël al ilmu. Boo demee ci téere boobu nga xam ne moom la Moor doon liir, muy téere bu Ghazali boobu, nee na Ghazali nee na boo koy saxal moom al ilmu, xam-xamu Yàlla, da nga naan al ilmu bi annahu taala aalimun bi jamii al mawjudaati, bi jamii al mawjudaati wa muxiitun bi kulli al maxluqaati laa yazubu an ilmihi misqaalu darratin fi l ardi wala fi lsamaai saadiqun fi qawlihi wa huwa bi kulli shayin alim wa murshidun ila sidqihi bi qawlihi taala alaa ya'lamu man xalaqa wa huwa al-latifu al-xabir. Xam naa li muy liir rek daanaka jot naa xaw a weddi ne Moor li Moor di wax na gaa yi ci yeneen la ñuy attewu. Da ngay gis ne Xasaali moom fii ay aaya lay tudd, wa huwa bi kulli shay'in alim alaa ya'lamu man xalaq. Nga gis ne kon ni mu ko xam saxale moom mooy nee na booy saxal xam-xam Yàlla da ngay saxal ne Yàlla mbooleem lu am Yàlla xam na ko, mbooleem bindeef yi itam teeg na leen ci xam-xamam, lenn lenn lu toll ni dara du génn ci xam-xam sunu borom subhanahu wa taala, moo xam ci suuf yi la wala ci asamaan yi. Li mu wax ne lu ne xam na ko, loolu dëgg la, saadiqun bi qaw fi qawlihi wa huwa bi kulli shay'in alim. Kon Yàlla mi nga xam ne moo bind bindeef yi kon dana xam. Kon xam naa ne fii moom ay aaya ci alxuraan booleeg bu fekkee daa saxal beneen xam-xam bu bokkut ak bii, ginnaaw nee na yi niñ ko saxale yellut, waroon nañoo indil nana yell. Kon ma joxewaat misaal ci beneen sifa, al irada. Boo demee ci téere bu Moor doon liir, al Ghazali dafa wax ne al ilmu bi kawnihi taala muridan li afaalihi fala mawjuda illa wa huwa mustanidun ila machiatihi wa sadirun an iradatihi wa huwa al mubdiu al muidu wal faalu lima yurid. Gis na Ghazali moom lu mu tudd rek dana indi aaya tegtaloo, waaye itam geneen nammeel gum saxalal suñu borom, bu fekkee ni ko gaa yi saxale du noonu, moo waroon na ko leeral. Ndax fii moom Ghazali moom lim saxal moom mooy boo saxal iraada Yàlla da ngay saxal ne Yàlla jëf yi moo ko namm ay jëfam, Amul lenn lu am lu dul ne ci coobare Yàlla la wéeru, lu ko soobul rek du am, loo gis mu am rek ci coobare Yàlla la bàyyi ko. Xam naa Xasaali kii bu fekkee moor moom na daa saxalee na neen nu bokkut ak nii, waroon nañ cee indil ay leeral. Bu dee as-sam' wal basar, ma jëlaat yeneen misaal, xam naa li ma jël sax doy na, waaye ma dolli ci leneen. Ginnaaw moor ne niñ saxalee affaire yi baaxul. Al-Xasaali daa wax ne al ilmu bi annahu samiun basirun laa yazubu an ru'yatihi hawaajisu damir wa xafaaya alwahmi wa tafkiri wala yashuddu an samcihi sawtu dabibi namlati sawdaai fi lleylati zalmaai ala saxrati sammaai wa kayfa laa yakunu samian basiran wa sam'u wal basar wa san'atuhu wa kayfa tastaqimu xujjatu Ibrahima sallallahu alayhi wa sallam ala abihi id kaana ya'budu al-asnaama jahlan wa ghayyan fa qaala lahu lima ta'budu ma la yasma'u wala yubsiru wala yughni anka shay'an walaw inqalaba dhalika alayhi fi ma'budihi la awdahat xujjatuhu daaxidatan wa dalalatuhu saaqitatan falam yasduq qawluhu taala wa tilka xujjatuna aataynaha Ibrahima ala qawmihi. Fii de moom Xasaali ay aaya la indi ko tegtaloo, dama xamul nag moor moom li mu doon wax ne gaa yi ay qawaid lañ teg di ko atte aaya ak xadis yi, dama xamul fu jooju wax aw, xam naa xëy na daa moor daa xaw a rëcc li laa foofu. Léegi ni mu ko saxalee itam nee na booy saxal as-sam'u basar da ngay gëm ne da ngay xam ne sunu Borom subhaanahu wa taala kuy dégg la, kuy gis la, gisug Yàlla dara mënu ca génn. Li nit ki xalaat ci am xelam sax ak di ko xalaat loolu sax Yàlla man koy génnu ci mu munta raw gisug sunu Borom subhaanahu wa taala. Kon ma ngi koy gis. Déggu Yàlla itam xaarandoom wuy dukkat ci guddi gu lëndëm ci kaw aw doj, loolu sax sunu Borom subhaanahu wa taala ma ngi koy dégg, na muy dukkate. Mu ne nan la sunu Borom subhaanahu wa taala di bañ a dégg di bañ a gise? Ndax bu fekkoonte ne du dégg du gis, kon lay wa nga xam ne moom la Ibrahima alayhi salaam doon lay du mën a jub, ndax ba mu fekkee baayam di jaamu ay xiram ngir ak ñàkk xam ak ngiru réer, da ko ne lu tax ngay jaamu loo xam ne du dégg du gis te amalu la njëriñ. Loolu Ibrahima waxoon baayam. Bu fekkoonte ne kon loolu da nga ci dégg ne kon ku ñu war a jaamu daa war a dégg war a gis. Ndax bu fekkoonte ne sunu Borom subhaanahu wa taala demeewut noonu, kon layu Ibrahima day daal nekk lay woo xam ne du baax, lay wu yàqu lay doon. Te sunu Borom subhaanahu wa taala moo ne loolu mooy sunu lay jox nañ ko Ibrahima, wa tilka xujjatuna aataynaaha Ibrahima ala qawmi. Kon Ghazali mi ngi tegtaloo Alquran di wane ne Yàlla mi ngi gis mi ngi dégg. Xam naa kon moor bu fekkee daa saxal geneen dégg gu bokkut ak dégg wala gis gu bokkut ak gis gi Xasaali saxal fii wala dégg gi mu déggal dégg fii, googa gis ak googu dégg noonu amuñu ci soxla, ndax noonu gis gu ëpp gi ak dégg gu ëpp gi noonu soxlawuñ ko. Bu fekkonte ne Yàlla ji nga xam ne moom la Ibrahima bëgg na jaamu daa melutoon noonu, kon boobaa baayam ak ñam àndal ñam doon layoo boobaa mën nañoo wëlbati layu ci kawam. Kon lii bu fekkoon su borom du dégg du gis, Ibrahima du mën a am loolu, du mën a wax lii, ndax wax ji lim làmboo mooy ku du dégg du gis yeewut koy jaamu. Wax na itam ci biir waxam da koy wax lu da nga koy faral di seetlu ci waxam di wane ne li ñuy tudde asifaatu salbiya gaa yi saxaluñ ko ak dàq la fa ñoom. Loolu di wax ju xoromoo xoromu, ndax asifaatu salbiya moom daanaka ñu bari ci asaa'ira yi da ngay gis ne muqaddamaat yi sax dañ ko cay saxal. Xam naa ku mel ne al Idaatu Dujunna wala Ibnu Ashir wala yu bari sax ci muqaddamaat yi ñi njëkk a jàng da ngay gis ne moom dañ koy saxal. Ñu bari ci téere asaa'ira yi sax da ngay gis ne 20 melokaan la ñuy lim, te salbiya yi dañ sax daanaka léeg-léeg moom la ñuy faral di njëkk a indi, muy al wujud ak al qidam ak al baqaaw ak al ghina an al xalq ak muxaalafatul xawaadis Ak al waxda yii la ñuy wax, yii la ñuy faral di wax asifaatu salbiya ci téere Ash'ari yi, surtout mutaaxiroon yi. Yii la moor ne daanaka saxaluñ ko, saxaluk dàq lañ ko saxal. Te pourtant Ibnu Ashir dana yajibu lillahi, te al wujub moom ku ne xam ne li muy teg ci boobu bunt mooy lu munta ñàkk. Moo tax yooyu saxaluñ ko. Ànd ak nag boo gisee Ash'ari yi bu ne saxaluma baqaa sax ci maanaam la mu bëgg a wax daanaka xilaaf lafzi la, ndax istimraarul wujud lay wax, te loolu mooy baqaa rek, benn lañ ni mu koy waxee rek mu dul benn, waaye moom maanaama kee di wax moom maanaam mi wax benn lañ. Kon wax ne saxaluñ xidam, xanaa sax bala ma sori ma téere boobu ma yoroon di liir ma dellu ci ba xam ndax manis naa wax ne Ghazali sax daa dàq asifaatu salbiya wala déet, ndax boo ci demee ca qawaid boobu nga xam ne moom la doon liir, da ngay gis ne Ghazali saxal na wujud, nee na al aslul awwal al ilmu bi wujudihi taala wa maarifatu wujudihi taala. Nee na cosaan li njëkk mooy nga xam ne Yàlla ko am la. Kon wujud googu nga xam ne ci asifaatu salbiya la bokk, ci ñu bëree bëri ci achaari yi wujud jëmmi wujud gi moom Ghazali saxal na ko. Nga demaat tamit ci al aslu thani muy al qidam, nee na boo koy saxal da ngay wax ne al ilmu bi anna Allaha taala qadimun lam yazal azaliyan laysa li wujudihi awwalun bal awwalu kulli shay'in. Nee na boo ko saxal da ngay gëm ne Yàlla ku tàmbaliwut fenn la, ak amoom amutum taam amutum njëlbeen. Wa burhanuhu annahu law kaana xaadisan fa lam yakun qadiman. Nee na li layal loolu nag mooy sunu Borom subhanahu wa taala bu fekkoon ne ku sosu la du mën a doon ku tàmbaliwut fenn, ginnaaw ku tàmbaliwut fenn la rek kon sosuwut. Kon xam naa ne xidam bu fekkoon ne moo da koy saxale ne nu bokkut ak nii, xam naa war nañ cee indil ay leeral. Nga demaat ci al aslu thalith al baqaau, Ghazali ne al ilmu bi annahu taala maa kawnihi azaliyan abadiyan laysa li wujudihi axirun fa huwa al awwalu wal axiru wa zahiru wal batinu li anna ma sabata qidamuhu istixaala adamuhu. Kon Ghazali fii saxal na fi qidam, ndax nee na sabata qidamuhu, kon saxal na qidam suñu Borom subhanahu wa taala. Nee na itam baqaaw itam saxal na ko, ndax nee na lépp loo xam ne xat am na qidam, maanaam ñàkk a tàmbalee fenn, nee na loolu moom doo fi mën a jóge. Kon albaqaaw du weesuut lut mooy suñu Borom du fi jóge, te al-Ghazali saxal na maanaam yi fii. Ñu demaat tamit ci al aslul ashir, boo demee ci téere boobu moor doon liir, al-Ghazali wax ne al waxdaaniya al ilmu bi anna Allaha azza wa jalla waxidun la sharika lahu fardun la nidda lahu al fardu bil xalq wal ibdaa wastabadda bil ijaadi wal ixtiraa wala misla lahu yusaahimuhu wa yusaawi. Fii itam saxal na fi ne booy saxal ne Yàlla ki ak kennug Yàlla, da ngay saxal ne Yàlla kenn la koo xam ne amul kenn ku bokk ak moom, ku wéet la koo xam ne amutum nawle, ku moom dong mooy bind, mooy sos, moom dong mooy amal, mooy fent, amut ku mel ni moom. Kon wax daan yee ganeen goo xam ne daa bokkut ak gii, bu fekkee daf koo saxal nañ ci indi leeral moom, ginnaaw moom moo ko saxal, ñoom ñoo ko saxal nañ ko war a saxale. Même al istiwa sax gisul wax ne da koo dàq, da nga naan saxal na ko, waaye li ci mubtadi yi dégg loola la ci déggut. Ghazali boo demee ci xam dane al ilmu bi annahu taala mustawin ala arshihi bi ma bi ñu ci istiwa bil maana alladi arada allahu taala bil istiwa wa huwa alladi la yunafi wasfa al kibriya. Nee na istiwa na ci arasam bi ga ca maanaam nga xam ne namm na ko, te maanaam moom namm nag duurul maanaam mu dàqonteeg màggu Yàlla ga réyam ga. Wala yatatarraqu ilayhi simaatul xuduus, leen luy wane ne Yàlla daa susu itam amut si moom maanaam. Waaw, kon tekkee na ko alqahru, loolu nag ñu bari ci ahlu sunna noonu lañ ko tekkee. Gaa yi mubtadi yi dañoo ko tekkee juluus ak neneen, loolu nag waxe Ghazali boo yaakaar ne da li ci topp yaa ngi nax sa bopp, moom du mubtadi. Da nga naan kay saxal na istiwa, waaye nag man maanaam biddaa mi ma dégg moom la saxalut, loolu ngay wax, waaye bul ne dàq na istiwa. Laat ci beneen tomb mooy wax gi muy wax ne gaa yi niñ saxaale melokaan yi dañoo wax ne qadiima la, maanaam yu tàmbaliwut fenn la. Te moom li ci mu war dégg mooy ci misaal buñ ne ilmullahi qadim, xam-xam Yàlla qadim la, moom day defee ne asaa'ir yi niñ ko saxale buñ ne qadim la, kon jamono ji Moustapha Sylla yore portable bi di wax, xam ngi Yàlla xam ne Moustapha Sylla mi ngi wax, loolu xam gu bees la, doonte xamoon na ko ca xidam tamit jamono ji mi ngi koy mi ngi xam ne Moustapha Sylla mi ngi def loolu, te xam googu mu koy xamaat nga xam ne moom jamono jii mi ngi xam ne Moustapha Sylla yore portable bi, loolu moom lu bees la. Te loolu asaa'ir yi saxali wuñ ko noonu, ndax dañoo wax ne luy sosu amut ci jëmmi sunu Borom subhanahu wa taala.
Loolu nag ñàkk a jàng al mazhab al ashari moo ko yóbbee moor moo ki moroomam. Du ma sori, damay jàng, damay dellu rek téere boobu nga xam ne moor moom la yoroon di liir. Xam naa damaa yaakaar ne sax liiru ko, damaa yaakaar ne yenn docteur yi gëstu ci mbirum ashari rek ñoom la yor seenu téere di wax, ndax man texte yi moor di wax gis naa ko ci yenn seen téere yi nga xam ne ñooy lëntal. Damaa ragal daal di lut ci ndey ji ci boppam ba noppi di ko askan ndey ji. Man nag dellu naa ca ndey ja, ndey ja boo ci demee muy al-Ghazali, la mu wax moom mooy al aslu thaamin qidamul ilm, ay anna ilmuhu qadimun falam yazal aaliman bi zaatihi wa sifaatihi wa ma yuxdithuhu min maxluqaatihi wa mahma xadasat almaxluqaatu lam yaxdus lahu ilmun biha bal xasalat makshufatan lahu bil ilmi al azali, id law xuliqa lana ilmun bi qudumi zaydin inda tuluuci shamsi wa daama dalika al ilmu taqdiran xata talaat shamsu lakaana qudumu zaydin inda tuluuci shamsi macluuman lana bidalika min gayri tajaddudi ilmin axara, fa hakada yanbagi an yufhama qidamu ilmullahi taala. Kon Ghazali li mu wax leer na, nee na huitième cosaanu juróom-ñetteel li mooy nga xam ne Yàlla am na xam-xam boo xam ne xam-xam bu jiitu la bu tàmbaliwut fenn, naka jekk mësta deñ di xam jëmmam ak i melokaanam ak lépp lu mu sos ci ay mbindeefam. Mbindeef yi nag luñ sos sosu tekkiwul ne xam-xam Yàlla moom lu bees da caa am, wala ñu sosalaat ko beneen xam-xam bu bees. Xam-xam googee mu xamoon, xam-xam boobee mu yoroon ci al azal, xam-xam boobee ci lay xamee yu bees yi itam benn xam-xam bee. Ndax bu fekkonte ne kenn ci nun xamoon na ne Zayd dana ñëw, Zayd dana ñëw fi jant bi di fenke, te fàttewu ko, nga xam ne noonu mu ko xamee ni la ko xamee, nga xam ne moom amul yenn jamono yu ko fàtte, moom daal xam na ne ci misaal suba ca suba bu jant bi so moom Zayd dana agsi kër ma ñaaw, te fàttewu ko yenn jamono itam ba ni jant bi fenke, bu Zayd di ñëw di sut wax ne waa ji jamono ji mi ngi lay door a xam ne Zayd ñëw na. Xam ngam xamoon ne Zayd dana ñëw, boo xam-xam booba rek moo fi ne ba tey, ndax xamoon ne jamono ji Zayd dana ñëw. Kon bu agsee amul xam gu bees moom, xam ngam xamoon rek moo fi ne, amul xam-xam bu bees bu mu am boo xam ne moom fi ne moom amaat na, ndax xamoon na ko laata moo am, te xamoon na ne heure bi lay ñëw te mësu ko fàtte itam. Kon boo déggee loolu, Xasaali nee na lu mel nii ni lañu war a dégg xamu Yàlla. Buñ ne xamu Yàlla xaddiim la, maanaam tàmbaliwut fenn wala yu mel noonu, nii lañ koy dégg. Waaye jubluwuñ ci rek ne lu bees li xamu Yàlla ajuwu ci wala yu demee noonu, comme ni ko Moor fooge. Mu jëlaat ko ci beneen misaal ak al imaam al-Ghazali ba tey, ma ñëw ci iraada. Nee na inna iradatahu qadimatun wa hiya fil qidami, mooy al aslu taasi boo ci demee. Nee na inna iradatahu qadimatun wa hiya fil qidami taallaqat bi ahdaasi al xawaadis fi awqaatiha allaiqati biha ala wafqi sabqi al ilmi al azali. Nee na nammeelu Yàlla gu jiitu la, waaye nag buñ ne qadima la itam aju na ci mbooleem sos yu bees yi, ndax lu bees lu ne rek waxtu wam boo muy ñëwee suñu borom namoon na mu amee ca waxtu woowee ca azal. Kon qadima la, ndax namm gi du tey la ko namm, ca azal la ko namoon. Waxtu wii mbir mi amee ca azal la suñu borom nam na woon mu amee ci waxtu wi. Kon lu bees lu am ci iraada gi mu amul. Kon lu mel nii ni la ñuy déggee yooyu melokaan yooyu nag la mu war mënta xam. Waaye ñàkk xam léeg-léeg mu dugal nit ci ab ruq. Kon il faut ñu xam ne melokaanu Yàlla wu aju ci mbindeef tekkiwul ne melokaan ci moom dafa bees. Melokaan woowu qadiim la, amoon na. Min bu mbindeef amee loola aju sa loola tekkiwul ne luy door a am la melokaan woowu. Loolu lu mat a bàyyi xel la. Loolu nag bu dee sama ak basar yëpp day walaabal, moo tax Amidi doon wax ci Gaayatul Maram na ci page 193: maa urifa anna min usulina kawnuhu samian basiran fi ma lam yazal wal mutajaddidu laysa illa taalluq al idraaki bil mudrakaati, id sartu taalluq al idraaki bil mudrakaati wujudul mudrakaat, fa ida wujidat taallaqa biha. Amma an yakuna al mutajaddidu huwa nafsu al idraak fala yaxfa anna ma qudiya bi tajaddudihi laysa sifatan Qaimatan bi daati rabbi taala fa tajadduduhu la yalzamu minhu muxaalun. Ndax lii bees duurul melokaan wu aju ci jëmmi suñu borom, mooy aju gum aju rek ci mudrakaat yi, ci asama wal basar. Daanaka jërul ma ciy guddal ndax lee ma misaaloon rek daanaka doy na ci. Waaye mu war daa tëb songu aqidatul ashaira, te Yàlla def na du ko umpale lool ndekete ndeysaan. Mel ni tomb yiñ tànnoon mel na ni jeex na, xanaa ñu mottalee ko rek benn laaj bu ko benn waaye laaj di ko laaj ngir yi niñ jóge fii ci suñ côté réew yi. Tontu mu ne da caa jaxase, ndax jaxase bi mu njëkk a def mooy wax ne almadhabu Shafii mi ngi fi woon, te loolu nag moom xam naa ne gisuma téere taarix yi bind ko. Am na nag yeneen ngir yu fi mënoon a am avant ngirum Maalik bi fi ñëw, waaye ngirum Shafii nag moom boole wuñ ko ci moom ci li ma gisagul, te fooguma ne itam Mor mën na koo génne. Boo demee ci téere bu mel al istiqsa bu Nasiri, dana la wax ne Omar ibn Abdul Aziz yónni woon na 10 ci taabi'oon yi ñuy jàngal lislaam waa soowu jant, jullit ñi dëkk, jullit ñi féete soowu jant. Kon maxaariba yi te mooy jullit ñi féete soowu jant ci njëlbeenu lislaam, ci la asalafu saalix ñi gën a bari ci asalafu saalix ne woon, ci lañ ne woon ci seeni pas-pas, te loolu mooy ngirum dëgg mi. Ginnaaw bi nag la fi xawaari ji door a ñëw, ginnaaw loolu yi, ginnaaw boo xamee ne ñi ngi nekkoon ci sunna, ci la fi xawaari ji ñëw, ci la biddaab xaari ji yee tàmbalee dugg maxarib. Ñooñu itam yàgg nañ fi lool. Xëy na ni ko yenn kutubu taarix yi waxee te Nasiri indi na ko ci fin téeméerum ñaar bay côté laata ñu àgg 200 ci ati gàddaay ga, ci la xawaari ji jot a daanu, donte am na jeexit yoo xam ne mën naa am jeexutoon. Ci la fi nag yeneen bi nga xamee ne Banu Abbas am nañ doole, yeneen ngir yi jóge nañ côté Irak, jóge dugg soowu jant ci pas-pas yi ak ci mbirum fiqh ak mbirum aqida yëpp. Madhabu Abu Hanifata ñëw na fi, ñëw na Afrique, amoon na fi doole ba ci côté 400 at yi mu door fee tàmbalee néew doole. Madhabu Abu Hanifata ni ko qaadi waxe ci Madarik, am na lu ci duggoon sowu jant ba ci sax Faas ak fële ci Espagne mooy Andalus, côté yi daal ñëwoon na fi. Madhabu Awzaa'i ba tey, waaye daal ñi ñi wuute nañ ci ngirum Maalik moom nu mu fi agsee, nan la jullit ñi féete sow jant bàyyee ngirum Abu Hanifa te ñëw ci ngirum Maalik. Loolu moom ñi ñu muarrixoon yi dañ cee wuute. Am na nag ay wax yoo xam ne dama ci bañ a dugg muy gudd, waaye lu mën a xew daal moom loolu moom moo am, jóge nañ ci ngirum Abu Hanifa te ñëw ci ngirum al-Imam Malik. Ngirum Malik nag asalafu saalix ci la ñëwoon, ci waa ñi asalafu saalix ñi bokkoon ci waa Hijaaz ci ngirum Malik lañ ñëwoon. Waaye ni mu fi duggee boo demee ci al istiqsaa bu Nasri indi na ci ay wax, waaye ngirum Shafii moom gisaguma ñu di ko tudd. Pas-pas yi itam Nasiri ginnaaw bu mu nettalee mbiri fiq yi ba noppi leeral na ne moom laata sax al madhabul ashari ak si itam ci tafwid lañ ne woon ak wahabi yi daal moom mooy li nga xam ne moom li wuti woon moom. Xam naa nag gaa yi dañuy faral boo gisee sax ñu dugg ci yi dañuy faral di nax nit ñi di lëntal, jéem a wane ne maanaa yii fi nekk nii dañ fee néewutal, te yii fi nekk nii ñoo fi jiitu ñoom yiñ fi indi. Bu dee ngir moo xam ne bu war a ko imposé yooyu moom defe naa ak wahabi yi la, ndax mooy li nga xam ne ak Doole jaay doole moo ko dugal fee mu ne, waaye bu tollool du fa ñëw. Lii nag ay ngir la yoo xam ne ñun Sénégal gi ci misaal ñun dañ ko tànn gëm ko. Bu dee ñoom na seen ngir mais ña ko njëkk a gëm moom ñu sa bari dañ leen a forcé fa mu nekk, loolu doole ko fa dugal.